Ayca, salaamaaleykum mbokk téléspectateur VF TV, mbokku internautes yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ñëw ci seen émission bi nga xamante ni bi macha Allah namoon ngeen ma, namoon naa leen, dëgg du neex, ndax da ngeen bokk ci man. Lépp loo xamante ni bii rek da leen di bégal, man ngeen ci àndal, man taalibe Serigne Saliou bi, xale ñaq jariñu bi. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di dem ba Bambey, di nuyu sama yaay jooju jóobu ba Fatou Diop, kenn du yow, sa dund bi am na njariñ. Di nuyu kilifa diina yi ak kilifa aada yi, di wax sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi Yàlla saxal, sama sang bu tedd bi, yal na Yàlla yokk leeram, Serigne Saliou Mbàkke, Mbàkke Bal ay sa, kenn du yow ci mim réew, macha Allah. Di nuyu sama tata yi, maa ngi nuyu waa Waxal Jàmm bu baax, di leen wax one love. Di nuyu tamit mbokk internet yi, di wax ni tey nag dañ leen indil émission boo xamante ni bii lépp loo xamante ni bii day fësal rek, doo leen ci ànd ak kenn ku dul la femme battante, taalibe Serigne Saliou bi, xale ñaq jariñu bi. Maa ngi ni ayca, enfin bien préparé, sponsorisé par sa maman, moom ngeen di àndal. Lépp loo xamante ni bii day pib rek, wala lépp loo xamante ni bii da ngeen bëgg ku leen ko jëlali ba fa ngeen nekk, ñëw tegal leen ko ci table bi, doon ci ànd ak kenn ku dul man Fall, dëgg du neex. Waaye duma ci weet benn yoon, ndax am na beneen sama koo xamante ni bii dina leen wax ba ngeen di ree bay kontaan, dëgg du neex. Sama góor, sama xarit, après dinaa ko dugal léegi ngeen gis ko. Waaye dama leen di wax rek, émission bi du lenn lu dul Fësal Plus. Képp koo xamante ni bii am nga looy pub, doo ko jaarale fenn ku dul ci man mi. Yaa xam ba fi nga nekk ma jëli ko, soit bu la neexee aussi ma fekk la ba fa nga nekk, def ànd ak sama caméraman, macha Allah, ñu defant suñu xeetu baax, pourquoi pas, dëgg du neex. Parce que man lépp loo xamante ni bii rek daf leen di bégal ci laay dox, macha Allah. Di leen wax ne nag fësal ma ngi nii, ngeen teg foofu seen loxo, ma daw jëli xaalis ñëwaat, one love.
Ñu ñëw un peu ci explication processus su production ceeb bi. Donc ceeb bi bu dikkee comme paddy, paddy moom mooy riz brut bi, moom mooy bi ngeen am nii, mooy bii bi nga xamante ne bi xoolee kooku, voilà. Donc bu ñëwee dañ koy sotti fii, fii lañ koy sotti. Bu ñu ko sottee fii, léegi technicien bi daal di tijj. Bu tijjee nii, lii élévateur la tudd. Donc moom mooy suñu élévateur 1, moom mooy conduire ceeb bi indi ko ci nettoyeur bi. Machine bi moom moo tudd nettoyeur. Nettoyeur bi li muy permettre moom mooy ñax yi nii ci ginnaaw nii nga gis, donc ak poussière beeg xeer yeeg saleté yeeg yëpp da koy génne pour rendre propre ceeb bi. Deuxième étape moom mooy décortiqueur. Pour mu jógee ci nettoyeur bi ñëw ci décortiqueur bi aussi, dafay verser ci benn élévateur. Élévateur boobu moo koy wàccewaat fii ci décortiqueur bi. Ensuite décortiqueur bi bu fekkee ni bii moom aussi su ko décortiquer indi ko ci table bi. Donc table bi rôle am moom mooy dafay xàjj ceeb bu xolleeku bi ak bu xolleekuwul bi. Ceeb bi nga xamante ni bii xolleeku na complètement, buy doog a xolleeku, donc nii lay mel, voilà, nii lay mel. Loolu fii lay jaar ci tuyau bii nii lay wàccee pour continuer dem ci blanchisseur bi. Bi nga xamante ni bii xolleeku bi setul, dafa ànd ak padi, bu xolleekuwul dafay dëppaat ci décortiqueur bi pour que décortiqueur bi mën koo xolli normal pour mu ñëw jaaraat ci table yi mën a continuer dem. Bu ko weexalee, yaa gis différence baa ngi nii, voilà. Donc bu jógee ci blanchisseur bi daal di continuer ci table séparateur bi. Table séparateur bi aussi rôle am moom mooy dafay séparer type de riz bi ni am. Waaw, parce que am nañ trois types de riz, mooy entier, intermédiaire ak brisé. Donc entier bi comme moom da am benn impureté, dafay continuer directement ci balance. Intermédiaire bi génn ci côté bii nii. Brisé bi nga xamante ne bii moom mooy ànd ak tànnitu ceeb yeeg yooyu noonu, kooku dañ koy jaarale ci machine bii. Machine bii mi ngi tudd Sortex.
Ayca mbokk internet yi, mbokk téléspectateur VF TV, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di am mbégte ak contentement ci li ngeen ñuy teewlu, macha Allah. Kontaan naa ci yéen, mais dee leen abonné nag, dëgg du neex. Bu Bég naa ci yéen, macha Allah. Kenn du sama invité bu ñaawut bi. Kii laa leen doon wax mooy kan? Modou Diagne. Di leen wax rek mu bàyyi ma bàyyi leen ngeen nuyoo ak moom. Autant pour moi, Modou, maa ngi leen nuyu di la ziar, sama góor.
Alima, maa ngi lay fay, di nuyu mbokki téléspectateur yëpp, di nuyu waa VFtv, di nuyu waa Sénégal, di nuyu suñu xalifa Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñoom, di ñaanal àdduna yëpp daal, Yàlla def fi jàmm, saxal fi jàmm ci dara ji Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, yàlla na ko Yàlla def. Di ànd ak nag sama jigéen, sama xarit, sës ci man rëkk te duma rëkk, faaleen bi cerdo bi.
Dafa leer.
Moom laa àndal tey ci bagaasam xeetu bi baax baaxam yii ci émission Fësal Plus.
Dëgg du neex.
Fësal nag boo ko déggee mooy ci wàllu ku yor am njaay di ko jaay, wàllu jënd ak jaay, bagage yoo yor boo ko indee dinañ la ko fësalal, wala nga yor sa place ñu fekk si la ci xool bagage yi nan la fa demee, ñu fësal la ko ba àdduna yëpp gis ko daal. Defe naa noonu lay demee.
Noonu lay demee, sama góor, te fësal du yem ci lii rek, comme ni ko Modou waxee, parce que plus lay doon. Dëgg du neex. Lépp loo xamante ni bii rek da ngeen ko bëgg a fësal ba partout dans le monde jot ci, doo leen jaar fenn ci chaîne bu ñu naan VFtv. Waaw, chaîne bi nga xamante ni bii macha Allah ba mu jàppee ba léegi génneewul déet, laf cat ca kaw ca kanam ci lu baax. Waaw, di leen wax rek, képp koo xamante ni bii da nga am loo bëgg ñu fësal la ko ba mu fës rek, doo ko jaarale fenn lu dul ci taalibe Serigne Saliou bi, xale ñaq jariñu bi, la femme battante.
Diwaanu Njaareem ñuy ay jàmbaar, bagage yu baax yoo bëgg ñoom ñoo ko yor. Ñu gën leen a xam ci waa ISEP Boulevard Ely Manel Fall, ñuy ay ndaanaan yoo xam ne kenn dootu leen présenté fii ci diwaanu Njaareem.
Dafa leer.
Ñoo xam ne ñoo yor produit yu baax yi, bagage yu baax yi, ñu indilaat leen nag loo xam ne gëj naa am fii ci réew mi. Li ngeen doon wëri di génn ci yeneen réew di ko am, ñu indil leen ko fii ci njëg bu moins cher, bagage yu baax yu am solo. Dama bëgg nga jàll ak ñoom ca bagage yi nag, ndax it Sénégal ñu ngi ñu doon xaar, te saa bu ñu ñëwee dañ naan ñu ngi dem te ñëw, bu ñu dellu see mu gën fee neex.
Dafa leer.
Tey nag dañoo bëgg ngeen samp seen baaram, ñu jox leen par benn benn ci bagage yi, xeeti baax baax yi. Alima, damaa bëgg nga wax ma bagage yi bu nekk nan la fay demee, ma jox ko Sénégalais yi.
Dëgg du neex, sama góor, ni mu ko waxee nag, man du ma njëkk ci benn kii boo xamante ni, du ma njëkk ci benn produit boo xamante ni bi lu dul sama produit bi nga xam ne macha Allah gel de douche la. En même temps dañ la defaaleel frotté bu mucc ayib ci biir kii bi, gel bi. Képp koo xamante ni bii dem nga sport ba sonn, muy góor muy jigéen, xam nga jigéen ñi nag dëgg du neex, dañuy dem gym. Ah, soo demee, pourquoi pas nga dem ba ñëw rek laalal ma sa gel ndànk, dem ak moom ci sa douche, mu noddanti sa yaram, ndax dafa amaale frotté en même temps, tey defar sa yaram macha Allah, di niru aussi sa peau. Dëgg du neex. Léegi su ma paree nag damay ñëw ci sama gamme bu yànji bi, macha Allah, gamme bi nga xamante ni bii, ah sëñ Modou, jigéen mën na ko utiliser, mais tamit góor mën na ko utiliser. Gamme bi nga xamante ni bii macha Allah, képp ku bëgg sa yaram rek am teint bu baax macha Allah, maintenir sa teint, doo def lenn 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 lu dul daw wari gamme bi. Dëgg du neex. Fan nga ko mën a amee mooy ISEP. Dëgg du neex.
ISEP.
Waaw, am na savon, am na grand modèle, am na petit modèle, lépp loo xamante ni bii rek xeetu baax la.
Boulevard Ely Manel Fall.
Bagage yaa ngi nii te damay ñëw détaillé leen ko man ak sama doomu nday.
Ah wow, muy neex te du jeex.
Savon baa ngi nii. Yaa ngi ci téye noonu tamit. Dama lay joxaat bii rek, sama góor. Dëgg du neex.
Lii kay xam naa ne mooy Moom laa yóbbaale.
Lii day baax ci jaañee. Ok.
Lii kay moom laa yóbbaale.
Petit modèle bi aussi ma ngi nii. Petit modèle bi, pourquoi pas dañ leen defal papa yaay doom. Ah, papa ngi nii, yaay ma ngi nii, dëgg du neex, doom a ngi nii. Ok, lépp loo xamante ni bi rek xeetu baal ak seen savon bu mucc ayib boo xamante ni bi xale mën na ko sangoo, mag mën na ko sangoo, parce que day maintenir seen teint, day nourrir aussi seen teint. Daw leen ngeen jëndi ko. Man sama teint bi ngeen di gis muy xaw a belli tuuti sax, ah fan yi laa ko jël, mën naa wax ni démb ak bërki démb laa ko commencé, mais macha Allah maa ngi nii, laf cat.
Nañ daw wëri ISEP.
Moo ko yor, ñàkk koo xam wóorut.
Indil nañ leen di bagage de. Ku bëgg lu baax, ma ne ko ku bëgg lu baax daw wëri leen lii nag.
Ñàkk koo xam Dafa leer. Lii nag du lenn li nga xamante ni bii xale jigéen yéen ñuy daw di wëri ongle di pose fu ne ngeen dugg fa, non non, jaratu ko. Avec diw bi rek macha Allah, produit bi nga xamante ni bii laf cat bi, dama ni ñàkk koo xam wóoru te man ba ma yéex a xam bi moom laay jooy, mais depuis ma xam ko ba léegi macha Allah namatuma ongle. Mën nga ko diw say loxo, en même temps da koy nooyal, day nourrir say, mais macha Allah aussi day kiyal sa wey yi, daf koy guddal. Laf cat daal, kenn du sama produit ci mim réew. Waa ISEP.
Bi am na solo.
Yéex ngeen a ñëw.
Waa ISEP Boulevard Ely Manel Fall.
Dafa leer.
Ba tey ñuy àndaat ak bii.
Bii aussi crème de mel la, moom it bu la neexee mën nga ko diw ci sa corps. Ah, lépp loo xamante ni bii rek dëgg du neex, surtout sa mbokki jigéen ñi, yéen ñi ngeen xamante ni bii, ndax jigéen dama ci taamu, ah sa yaram dafa war a belli, dafa war a nooy, waaye bu leen mel ni man daal, daw leen ngeen wuti xeetu baax baax yi macha Allah.
Damay wax nag Fama Fall, ah, sama grande sœur adorée, dawal nga wuti yi, surtout Gambie. Man moom laa lay proposé, yow ak sa monsieur ton mari, macha Allah, madame Kane, sëy bi yàlla na barkeel, yow ak sa doomu ndey Ndoy Soxna Fall. Ah yaama ba yëmbal, damay dem ba yëmbal aussi di la wax rek daw sil gaaw nga ñëw Jurbel, ñu defanteeg yow xeetu baax, lépp loo xamante ni bii rek da leen di bégal yéen ak seen borom kër, ma ngi fi laf cat.
Waa ISEP ndaanaan lañ de, ndaanaan yaa ngi ci biir ndaanaan yi de.
Kenn du ñoom ci mim réew.
Ay ca bii nag won leen ko ñu xool.
Waa déggal loolu, bii du lenn lu crème de visage, crème bi nga xamante ni bii macha Allah danga koy def ci say lex muy nooy, ah, doo am picc ni de peau grasse ni rien, laf cat. Man daal li ñàkk koo xam wóorul.
Te dégg naa cinq produits lañ ko defaree.
Cinq, cinq lañ ko booleel, produit yoo xamante ni bii macha Allah dafa mucc ayib, plante yoo xamante ni bii laf cat, lépp loo xamante ni bii rek ma ngi nekk ci pharmacie bi, bagage yoo xam ne dafa naturel, amul produit chimique ni rien, yépp lañ leen baaxal ci table bi.
Kon jigéen ñi góor ñi nañ daw wëri ko gaaw, nañ daw
Daw leen ngeen wuti ko, dëgg du neex, parce que góor yi dafa war di maase yaramam.
muy nooy.
Te yéen sama jeeg yi dama leen di conseiller ngeen daw jëndal ko seen borom kër yi, dëgg du neex, di leen defar seen yaram gommage yu ni muut, bëgg naa yooyu. Waaw kay.
Bii.
Bii aussi moom la, bii aussi sa crème de kii la rek, sa crème de corps. Bu la neexee mën nga def say loxo, bu la neexee mën nga def sa corps, sa yaram yépp, ah, pourquoi pas sa kanam, dëgg du neex, parce que suñu produit macha Allah amul benn produit boo xamante ni bii chimique la, yépp yu fi nekk rek dafa naturel. Waaw, dama leen di conseiller rek yéen jigéen ñi sama genre gi ñu daw jëli yi, parce que mën naa wax ni jaratul ñuy dem dëkk ak dëkk pour daw di jëli produit yu baax yi wala di def ay yu kenn xamul, di jaxase di mélanger, sama genre bi jaratu ko, parce que avec produit yi rek macha Allah daal kenn du ñoom ci mim réew.
Ciy ndaanaan yi ndaanaan lañ de.
Waa ISEP la
Waa ISEP Bawal, waa Jurbel ay ndaanaan lañ de.
rek, amul leneen. Xale ñaq jariñu boo koy dégg rek ñëwal bawal. Lii du lenn nag lu dul gommage, gommage boo xamante ni bi defaree luñ ko lenn lu dul sucre, suukar kese lañ ko defaree, dëgg du neex. Xam nga loolu c'est rare ngeen gis ko. Man de mën naa wax c'est la première fois ma gis lu mel nii vraiment, depuis ma xam-xàmmee ba léegi, gommage bu mel nii laf cat, te en même temps gommage bi dafa niin, mën nga ko diw ci sa yaram bi yépp, day gome sa yaram ba mu set. Góor mën na ko utiliser, que jigéen aussi mën na ko utiliser, te ay plante yu rare lañ leen ko defaralee. Dama leen di ñaan ngeen daw seeti ko, ñàkk koo seeti wóorul. Xanaa gisoo sama góor la mu def teint noir, macha Allah, ci produit yi kese lay jaax mu defaral ko ba mu baax, dëgg du neex.
Macha allah, macha allah.
Sénégal jëm kanam. Te xam naa ni sax ñàkkul ni ma ngi jënd ay cadeau di ko offrir, yaa ma gën a xam ka ca ruq ba.
Maa ngi ceeg fanweeri pot ca néeg ba nag, bëgguma koy wax gaa yi di ko dégg, bëgguma koy wax kenn, ma ne ko bëgguma koy wax kenn di ko dégg.
Waa déggal loolu, ma xam loolu, dëgg du neex.
Wuti leen ci gaaw waa ISEP.
Xam naa loolu, dangaa bëgg lu baax.
Waaw, waa ISEP indi lañ leen bagage yu am solo.
Ba tey ñoomati la rek, biir suukar la en même temps, dëgg du neex. Gommage boo xamante ni bii dafa mucc ayib, ah, xeetu parfum boo xalaat rek am na fa. Su ma nee parfum nag, néew ma parfum pour yaram wala maanaam plante boo gis rek xeetu gommage am ma ngi fi. Waaw, ay plante yu mucc ayib lañ ko defaree, dëgg du neex. Ma ngi nii, xeetu baax baax boo bëgg rek, bëgg sa yaram belli nooy, ah, dawal nga wari ko daal, parce que jigéen du jigéen kese moo war a def massage. Yéen célibataires yi dama leen di conseil ngeen daw wari ko. Ousin sama mag jooju, dawal nga wari bi. Jaara, dama lay wax nga ñëw jëndal ci sa monsieur ton mari, dëgg du neex, nga may gomeel sama mag jooju. Sénégal jëm kanam.
Li naan daal ndaanaan yaa ngi ci biir ndaanaan yi.
Lan mustaam ci mim réew, ñàkk leen xam wóorut.
Waa ISEP ñooy ndaanaan yi Jurbel yi, ku leen am dootul wëri leneen.
Non non, man de depuis ma jàpp leen xooluma feneen, dew ma feneen, maa ngi fii, abonné naa, jeex na man ak yéen ba abadan.
Kon nag daw leen gaaw. Foo jëm, foo jëm? Ku leen bëgg a jot nag da ngay def 33 971 ayca.
Mais doomu ndey des na bi diw bu mucc ayib bi, bi tamit lait de corps la.
Bii
Képp ku bëgg sa yaram di belli, sa teint di nes nesi, dawal nga wëri waa ISEP. Ñàkk leen a xam wóorut. Seeni plante macha Allah, seeni xeeti diw moo raar.
waa ISEP ay ndaanaan, macha allah.
Produit boo gis pharmacie lu loo xamante ni bii xeetu baax baax la, xamal ni ma ngi fii. Amuñu ñun benn produit boo xamante ni bii produit ay bojo bojo la. Non non, man duma ànd ak ku amul caaj parce que dama ragal defet. Waaw, képp koo xamante ni bii rek dama lay tegal sa produit fii, dama lay ñime, te waa ISEP maa leen ñime noonu. Waaw kay.
Te dawoo ci dara.
Lan yotaa daw ma ko ci barke yonent bi, dëgg du neex.
Man xam naa ne ndaanaan nga, doo bëgg kuy am defet. Bii ba tey
Bii tamit lait de corps la,
góor mën na ko diw, jigéen mën na ko diw en même temps.
jigéen mën na ko diw. Képp koo xamante ni bii rek dangaa bëgg lu baax, muy góor muy jigéen, dawal nga jëndi ko. Ñëw leen ngeen seet si waa ISEP, nekk ñu fenn lu dul Jurbel. Te ñun ñi nga xamante ni bii nag damay lancer benn message boo xam ne Pour ñun ñi nga xamante ni bii ñoo dëkk ci Bawal bi, dañu war di jàpp ci suñuy produit, parce que la ñuy dem di jënd yeneen produit yoo xamante ni bii feneen ñoo ko liggéey. Mieux vaut ñu rester fii nga xamante ni bii suñu réew la, mu bëgg réewam, macha Allah, def fi benn société boo xamante ni bii kenn nattalewu ko ci lépp loo xamante ni bii rek pour wàllu sa yaram la ak sa santé. Te dégg naa aussi, dégguma sax, gis naa ni am na ay tee yu mucc ayib yoo xamante ni bii loolu ñu naan mbuumu saab-saab, ñu naan ko ndemedaay. Defe naa noonu la nag, damaa dégg olof sama góor moo ko jàppee.
Nebedaay, nebedaay, nebedaay.
Nebedaay yépp ma nga fa, ñu defal ci ay xeetu comprimé yu mucc ayib yoo xamante ni bii yooyu moom bu may dem dama ci yóbbaale sama yaay. Dëgg du ne xam nga mag ñi bu ñu commencé jëm mag, yaa ma gën a xam, du ñu wër.
Mën nañ ci
Waaye man ak waa ISEP ñime naa seen produit parce que macha Allah, amul danger, amul gaañ.
Amul daw de. Te en même temps nag, dogguma la, bu la dee dog, gis nga yor nañ ay usine glace yu am solo di jaay glace gu mucc ayib.
Lépp loo bëgg ma nga fa.
Ay ndaanaan lañ daal, dañoo ñëw daal ngir defaraat Jurbel, ndax li fi manqué woon yëpp indiwaat nañ ko.
Ñun de namatuñu dara.
Ah.
Tàngaay du ñëw ñu sonn, parce que ISEP mag ñuy jàppale, glace yeeg baari glace yeeg tout, macha Allah. Te ci ay prix abordable lañ leen koy jaayee. Baal leen ma, maa ngi jéggalu, xam nga ma taxawee ak jaañeen bi rek damay xaw a saalit, yéen a ma gën a xam, mais maa ngi jéggalu bu baax. Xam nga damaa xaw a napp nag ci pet, ndax dafa lekk mu bàyyi ma njogonal bi yépp moom moo ko lekk. Waaye di la wax ne rek sama góor, produit yii ah bu ko kenn caaxaanee, nekkul fenn, ma ngi fii Jurbel, nekk Bawal. Dama leen di conseiller waa Bambey, waxal jàmm fa ma dëkk, daw leen ngeen seeti ko. Waa Léona, yéen ñëpp maa ngi leen ciy woo. Pourquoi pas ma jàll ba Dakar, dëgg du neex, parce que man lii damaa bëgg partout dans le monde jot ci samay produit, ndax man jaay ma benn produit boo xamante ni bii ay produit falaa falaa la. Non, non, produit yi ñuy jaay dafa naturel ba pare ci ay prix abordable lañ la koy def vraiment.
Ndaanaan yaa ngi ci biir ndaanaan yi, ndaanaan kenn dootu ko présenté. Waa ISEP, waa ISEP Boulevard Yelli Maneen Fall, ay ndaanaan lañ, kenn dootu leen présenté ci diwaanu Njaaram.
Non, non.
Ñu indi leen ay bagages yu am solo. Ku leen bëgg a jot nag da ngay def 33 971 52 92. Ñu jo baamtuwaat leen numéro bi: 33 971 52 92. Ñuy ay ndaanaan daal ci diwaanu Jurbel. Kon waa Jurbel jooyatuñ dara, waa ISEP indil nañ leen bagage yu mucc ayib. Képp ku doon wëri fii ba Dakar, Kaolack, Koungheul, jeex na tey. Reste Jurbel, am lu baax, am lu garanti, am loo xam ne doo daw di xalaat fenn, da ngay diw sa yaram nooy nepp, macha Allah. Man nag su ma jugee moom dinaa ci wuti saako.
Yii man de Waxuma la saako, waaye mën naa wax ne boo moytu conteneur laa yenu rek yóbbul sama waa koñ, ay ñoom Pape Gueye nga xam ne cosmétique ngeen yor.
ndax bala muy jeex, ku dawut gaaw mu jeex.
Maa ngi lancé appel, ngeen wooma ma defanteeg yéen ci lu baax, jox leen numéro waa ISEP, wala ngeen jël comme numéro bi moo di joxe sànq, ngeen jël ko woo ko mu defanteeg yéen lu baax, parce que man dootuma laalati beneen produit, parce que seen produit yi nga xamante ni bii yépp dafa baax ci yaram, macha Allah, am na ISEP. Kon pourquoi pas may dem di wari feneen? Li ngay dàqee kéwél mu dem feneen, dàq ko mu daal di ñëw ci biir kër gi. Dëgg du neex, comme ay doomi Bawal lañ, nañ ci jàpp rek, wala du noonu?
Noonu la de, ma ne ko na ñëpp Na ñëpp génn daal fas yéene jàpp.
Ah, tamit. Man maa Laalatul benn produit chimique, maa ngi fii samp naa sama nënd.
Ku bëgg lu baax daal, ñëwal ci waa ISEP Boulevard Yelli Maneen Fall. Ñuy ay ndaanaan yoo xam ne kenn dootu leen présenté ci Jurbel. Ñu indi leen produit yu am solo, bagage yu am solo, leen dootoo ko wëri di fii ngay toog ci diwaanu Jurbel, ñu jox la say bagage yu baax, nga dal di fas yéene dem fa nga jëm. Ku leen woo nag ci 33 971 52 92 di nga leen jot. Ñuy ay ndaanaan.
Ñu defanteeg yéen xeetu baax, waxuma la dara, waaye nañ lay accueillir, dalal la, wax ak yow ci téléphone ba sa xol neex. Ah, dëgg du neex, ñu ñàkk leen a woo wóorut.
Te nag te nag Yemuñu fii de, yemuñu fii de, yemuñu ci bagage yi dong de.
Daw leen wooy waa ISEP waay. Du lii kese de.
Lii rek ngeen gis.
Lii ñamal bi kese la.
Lii rek.
Lancement bi la, pub bi ñëwagul. Dëgg du neex. Xam naa bis bu pub bi duggee moom wala film bi ñëw bu baax, oh damay xalaat daal sama gaay àdduna bi yëpp ñoo kii rek daw seeti waa ISEP.
Nay Waaw, kon nañ Kon daal nañ daw gaaw.
ndax kenn du ñoom ci mim réew. Damay wax tamit di Anta Diop, yow ñëwal nga jël frotté bi, frotté la en même temps, gel la aussi, gel de douche baax na ci Ngagne Ndiaye, ah monsieur ton mari, ndax des fois day dawal oto ba sonn, te yow xam naa la dangaa bëgg yu baax. Su ko defee bu wàccee rek yaa ma gën a xam, nga ànd ak moom ci toilette yi, noddantil ko yaram bi ak gel de douche bi. Man bëgg naa yooyu. Jeeg yu féroce yi ñëw leen, célibataire yi tamit daas leen fanaanal, ngeen defar seen yaram. Yaramu jigéen day dafa war a belli di nooy.
Macha Allah, macha Allah.
Maa ngi ciy woo daal képp koo xamante ni bi mooy loolu. Tànday yow moom dama lay wax nga ñëw jënd ci yi rek lait de corps yi, yow ak sa monsieur, ah borom yëmbal. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Rama, yow tamit di la wax xeetu baax yaa ngi nii, woo leen ñu defanteeg yéen yu baax, ah seen teint belli, macha Allah, ngeen kontaan daal.
Lépp loo leen soxla ci lu baax rek ak lépp loo xam ne day bégal góor di bégal jigéen, ma ngi suñu société ISEP.
Waaw, damaa bëgg ñu bàyyiwaat ma xel. Jërë ngeen jëf. Soo nee ISEP, xel day dem ci diwaanu Diourbel, xel day dem ci diwaanu Njaareem. Xale yoo am talent, xale yu gëm seen bopp, xale yu am fula, xale yoo am dignité. Ñu andi leen ay produits yu am solo di ko jox góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ku bëgg ci produit yi nag, ñëwal nga jàkkaarloo waa ISEP, ñu defanteeg yow lu baax. Seen numéro 33 971 52 92. Ñuy ay ndaanaan ci diwaanu Diourbel, kon dootu leen présenté ci diwaanu Njaareem. Waa Bambey, waa Louga, waa Fatick, waa Koungheul, waa Tamba, daw leen gaaw ñëw Njaareem. Bagage yu baax yi bala muy jeex ngeen fas yéene am ci diw yi ak savon yi ak lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci diwaanu Diourbel, kenn dootu ko wari fenn. Ñëw leen ci diwaanu Njaareem, fii ngeen koy amee, di ànd ak waa ISEP. Ñuy ay ndaanaan yoo xam ne dañoo ñëw ngir suqali Bawal, dañoo ñëw ngir defar Diourbel. Kon ku bëgg lu baax nag, ñëwal fas yéene jël ci diw yi bala mu lay raw. Kum raw nag dootoo am. Dañ ne ndaanaan yaa ngi ci biir ndaanaan yi, waa ISEP ñooy ndaanaan ndaanaan yi. Kon ndaanaan yi nag, ku bëgg lu baax na daw gaw ñëw ci waa ISEP, fas yéene am ci diw yu baax yi. Seen numéro ma joxaat leen ko: 33 971 52 92. Ngeen déggee ko noonu. Jërë ngeen jëf.
Ah, am na solo, macha Allah. Ah, dégg nga sama góor la mu wax rek, laf cat. Des fois nag dama koy bëgg di kaloo, waaye duma ko mën parce que man yii damay dundal xeetu baax yi muy def. Ah, sama xarit nga nag.
Waaw, loolu Yàlla def na ko,
sama xarit nga, sama frère de cœur nga.
Loolu Yàlla Cerdo bi nga doon rek la yàq, mais
Man dama laa bëgg, fii laa la def. Ay yow, dégg li may wax, yow xam nga ni faaleen du cerdo.
Mais Dama laa bëgg di leeral ci côté boobu nag, bul rëcc.
tur Yàlla la ñuy dundee.
Ñaari faala am, ñaari faal dafa déglu ma rek, ñaari faala am, bul rëcc ci côté boobu. Ñaari faala am. Faal bi Yàlla faale muy maam Seera Faal, tax jàmm am.
Maa ngi nii.
Mais dafa am faal boo xam ne moo bokk ci faal yi Yàlla faale, mooy bàyyi faal yi ak bàyyi la ñu doon, te yow ci bàyyi la ñu doon nga bokk, ndax lekk ab ceeb ngay def dem nelawi. Man xam naa la bu baax.
Dégg li muy wax Wax ko ndànk.
Ah non, li may wax nii xam naa ko bu baax, xam nga li may xam naa li may wax.
téléspectateur yi di la Wala waa Yëmbal ña ngi may seetaan te dama faa xaw a am ay kii ñoo xamante ni bii mooy loolu. Dañuy bëgg di ma ruube. Ñoom foog nañ ni lekk mooy tax ma pataa, waaye damay wax ni léegi ma jeex, parce que avec ISEP mii, xeetu baax baax yu maigrir rek yépp nga fa.
Macha Allah.
Képp ku bëgg a maigrir, ñëwal nga seet si ñu. Dëgg du neex, ñu defanteeg yéen lu baax. Wax du am dara di xew. Di leen wax ni aussi nag kontaan naa bu baax a baax a baax, macha Allah. Képp koo xamante ni bii rek gis nga li ñu teg ci table bi, du lii kese, am na yeneen yoo xamante ni bii des na, dinañ leen ko gën a yaatalal. Ah, dëgg du neex, ci pib beeg yaa ma gën a xam daal. Waaw, man damay bëgg yooyu parce que lépp loo xamante ni bii rek day nooyal yaramu jigéen, man j'aime, parce que jigéen taamu naa ci nooy. Ngay wax tamit di bellu tuuti, jigéen dafay nooy. Waykat bi way na ko. Di leen wax ni rek fi ngeen ko jàpp foofu la. Aussi di leen wax képp ku soxla numéro Bambey, maa leen fa nekkal. Dama leen di jox rek sama numéro, sama góor, dëgg du neex, pour bu ñu soxlaa yu baax yi, pourquoi pas ñu war maa woo, ma defanteeg ñoom yu baax, daal di leen di jaarale ci fan.
Day am ci ISEP.
Yàgg na, dafa leer. Kenn du société boobu nga xamante ni bi yéex a ñëw bi rek la ñuy jooy, waaye depuis ngeen ñëw, laf cat.
Amatuñ lu ñu Amatuñ lu ñu naqari de.
Jooytuma dara, tiitatuma dara. Sama góor mi, macha Allah, la daan def ku muy dem di labat nag. Ma sàcc wax leen, dañ koy refoulé, mooy loolu. Waaye gis nga depuis mu xam ak teeg waa ISEP ba léegi, macha Allah, gëj naa xuloo, gëj naa xeex. Suy dem offrir ko benn cadeau ndànk jox ko. Xam nga ñun jigéen dañoo bëgg ku ñu offrir ay cadeau, di ñu bette ay xeetu surprise. Ñun yooyu j'aime benn ci man, dëgg du neex. Ngay diwu sa yaram di bellu tuuti. Yenn saa yi nga laal yu neex yu baax yi. Xam nga lii buñ demee gym ba ñëw xaw a sonn, boo ñu ko joxee bañuñu ko.
Lii moom
jox ñu suñu diw yu baax yi, ah, ak suñu gommage yi nga xamante ni bii, macha Allah.
Bu nit ñi
Nee nañ wax waxaat du bari wax, mais da ngay bëgg rek ñëpp jot ci wax ji, macha Allah. Mais di leen wax rek, boo leen soxlaa ci produit yu yaañ yi ngeen gis ci table bi, da ngeen di daw wooma gaaw, ma defanteeg yéen lu baax. Waa da ngay def rek, ah, 7 nga def 8 78 417 68 37. Ma baamtuwaat ko, da ngay def 78 417 68 37. Boo ma woowee rek maa leen nekkal Bambey. Lépp loo xamante ni bii tamit bëgg ngeen ko publicité, ma fësalal leen ko ba mu fës ba yéen ñëpp ngeen jot ci. Doo leen woo kenn ku dul Alima Fall, man taalibe Serigne Saliou bi, enfant bien préparé, sponsorisé par sa maman. Maa ngi nii, xale ñàkk jariñu bi, ah, doomu ndey Modou Diagne ngay am noonu ca wet ga. Man jaañeen bi laay génne nag tanaan ko Fall. Di la wax Modou, kontaan naa trop. Dama lay bàyyi nga tàggatoo mbokk téléspectateur yi.
Maa ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan bu baax, di jaajëfal waa ISEP boulevard Elimane Fall. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax jàmm te di ko sàkku ci ñoom, di ko ñaanal suñu xalifa Sëriñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg loolu te wér, di ko ñaanal mboolem jullit, di ko ñaanal waa Njaareem, di ko ñaanal sama mbokk yi, ku ci mel ni Cheikh Diagne, sama xarit la, sama doomu ndey la, macha Allah, maa ngi ko koy ñaanal, soxna Marème Mar, di ko ñaanal sama yaay booy, di ko ñaanal ñëpp daal. Di leen wax ne nag diw yaa ngi nii, kon nag na ngeen ñëw gaaw bala muy jeex. Waa ISEP indil nañ leen bagage yu baax, yàlla nañ Yàlla defal jàmm.
Wóorut.
Ñuy àndaat ak yéen nag ci yeneen émission Fësal Plus. Képp ko amaat leneen looy fësal, dinaa ci àndal sama jigéen ju ñaawal ji.
Dëgg du neex. Dafa leer.
Macha Allah, yal na Yàlla def jàmm, yal na jàmm sax fii ci VFtv, suñ télé bi.
Allahuma amin.
Yéen ñi nga xam ne nag yéen suivre VFtv, di seetaan suñ télé bi, dee leen abonné, te ñu ngi leen di kontaane bu baax ndax ñu ngi gis abonnement yi, macha Allah.
Dëgg du neex.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, comme ni ko sama góor waxee rek, dee leen abonné. Waaw, parce que ñun ngeen di abonné daf ñuy neex, ndax lépp loo xamante ni bii rek daf leen di bégal ci la ñuy dox. Lépp loo xamante ni bii da ngeen koy soxla ci leen lu leen di jëmale kanam rek, man loolu dama ciy dox. Dëgg du neex, parce que dañ ne la femme battante, ah, ci lépp loo xamante ni bii rek yaa ma gën a xam, man dama ciy dox. Xale ñaq jariñu bi ngeen ci àndal, ah, enfant bien préparé, sponsorisé par sa maman. Di nuyu bu baax kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ah, di leen wax macha Allah, kontaan naa ci yéen, yéen ñi ñu doon seetaan di ñu teewlu. Di nuyu aussi samay caméraman yu ñaawut yi, macha Allah, Fallou Badji, ah, sama ndaanaan bi, dëgg du neex. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Nuyu aussi tonton Cheikh, di wax maman chérie Fatou Diop, dundal yaay booy, loo dund rek doyul, barki Serigne Touba. Yow da ngay dunda dunda dund ba li ñu yéene ci yow Yàlla rombale la foofu, macha Allah, parce que dañoo xër ci yow de trop, ndax dangaa baax gën kenn du yow. Di la wax one love. Nuyu naa ñëpp, kontaan ñëpp, samay tonton xuus ba yëmbal, nuyu ñëpp, ah, nuyu waa waxal jàmm. Kontaan na ba fan yi, incha Allah ñu indi waatal leen lu gën a neex lii. Dëgg du neex. One love.